مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدر فهدى وخلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. محمد طبيبنا الحكيم، أزكى سلام ربنا الكريم. محمد طبيبنا الهمام المبري الأمراض والأسقام. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. Amma ba'du, mbokki jullit yi, yéen ñi nga xam ne yéen a taamu di seetaan seen télévision nationale Mafatihul Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a sell, di nuyu jullit ak moroomu jullitam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool ci sunu kanam, Mbàkke Bàlla, waaye tamit defal ko tawfeex ba li nga xamee ne moom la yéenee liggéey ci yoon wi, moom la yéenee liggéey ci diine ji, sunu boroom defal ko ci kàttan ak man-man bam def ko num ko soobee. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko ko defal. Waaye noonu lañ koy ñaanalee mbooleem xalifa yi yépp rek, bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn. Waaye noonu lañ koy ñaanalee mbooleem jullit ñépp rek, incha Allah. Di amaat mbégte bu baax a baax ak kontante dellusiwaat fii ci seen jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen, di seen émission Keppaaru Soxna yi. Keppaaru Soxna yi ngeen ci ànd ak seen mbokk Seyda Soda Ndiaye, waaye tamit ñu ci waxtaanee soxna yu baax yi nga xam ne ay royuwaay lan, soxna yu baax yi nga xam ne ay misaaliyaat lan, waaye tamit soxna yu baax yi nga xam ne suñ leen dee waxtaanee mën naa am sunu boroom subhanahu wa taala dinañu gën a gindi, ndax dinañ mën a xool ci ñoom seen jikko yu rafet yooya, waaye dinañ mën a xool ci ñoom seen melokaan yu sell yooya, waaye dinañ mën a xool ci ñoom jik tedd ngay jikko yi yan amee woon. Loolu moo tax ñuy ànd ak yéen seen émission bi di Keppaaru Soxna yi, di ñaan Yàlla sunu boroom gindi leen ci te gindi ñu ci ñun ñi di wax ak yéen, incha Allah. Waaye mu mel ne bi weeru gàmmu wi teroo ba léegi, ñi ngi àndoon ak yéen ci sang bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit loolu moo taxoon ñu àndoon ak yéen ci soxna yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit ñu nekk ay tànneef, nekk boroom jikko yu rafet, waaye tamit nekk ay yaay, waaye nekk royuwaay. Moo taxoon ñu doon jël ci ñoom kenn par kenn di leen waxtaane, incha Allah. Te bi isnillah, ci kàttanu Yàlla, noonu lay demee ba weeru gàmmu wi jeex, incha Allah. Su ko defee, indiloon nañ leen sunu yaay Xadija, ba àndoon leen seeg yéen. Waaye ni ki noonu, démb ñu ngi àndoon ak yéen ci sunu yaay Aïcha. Mu nekkoon koo xam ne macha Allah royukaay la, jàmbaar la, waaye tamit doy na sëkk ci xamle kan mooy sunu yaay Aïcha.
Xam naa foofu la ñuy àndaat ak yéen rek tey incha allah mbokk yi, di àndaat ak yéen ci sunu yaay Aïcha, ci nekk du rafet wi nga xam ne moom sunu yaay Aïcha nekkoon na kook sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci rafetal, waaye tamit nekkoon na kook ay moroomi soxnaam yi nga xam ne moom la bokkaloon sang bi ñu nekkoon ci biir kër ga, te lépp mu jëf sa jëfin wa gën a rafet. Kon kooka royuwaay la, waaye tamit kooka jar naa fàttaliku di sunu yaay Aïcha. Mu mel ne ñoom ñëpp rek ku ci jël ku nekk rek doy na sëkk royuwaay, waaye nag xam naa dañ koy topp kenn par kenn incha allah. Sunu yaay Aïcha waxoon nañ leen ay jikkoom, waaye waxoon nañ leen moom mooy kan, ndax xam ngeen ne moom moo nekkoon doomi Abu Bakar mi nga xam ne moom moo wuutu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo nekkoon xalifaam bi njëkk bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jugee. Moom sunu yaay Aïcha nekkoon na koo xam ne royuwaay la ci bépp anam, waaye tamit royuwaay la ci jikkoom yu rafet yi nga xam ne feeñaloon na ko, waaye tamit ci tedd ngay jikkoom, waaye tamit ci nekkinam wu rafet wi nga xam ne daana ko nekk waa kër sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni sunu yaay Xadija Aïcha nekkoon na koo xam ne nii nit ku mënoon a accueillir gan la doonoon, waaye tamit koo xam ne da daan bàyyi xel lu bari, di bàyyi xel wàllu diineem, waaye tamit di ci laabire ñi nga xam ne moom la jamonante la woon. Loolu tamit wax dëgg day tegtale ne loolu lépp rek tedd ngay jikkoom la. Kon sunu yaay Aïcha wax dëgg lii nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala defal na ko, moom tamit mel na ne moom tamit amoon na ci liggéey bu am solo boo xam ne defoon na ko sax. Kon moom ndax bi nga xamee ne yonente bi jël na ko muy ndaw, waaye li muy nekk xale lépp rek teewut macha allah nekkin wi lépp rafet na, lépp tamit jàngal nañu ci loo xam ne buñ ko toppee rek dinañ mën a daal di jaar ci yoon wi gën, te loolu mooy li nga xam ne moom moo am solo. Kon jigéen ñi jullit ku nekk rek war naa roy sunu yaay Aïcha mi nga xam ne tànneef la, nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ne da daan jeexital lool ci moom Aïcha, sunu yaay Aïcha. Yonente bi daan na jeexital lool ci moom ngir nim nekkoon ak moom sunu yaay Aïcha. Daan joxe alalam moom sunu yaay Aïcha, ba wax na ne benn bis de moom sunu yaay Aïcha jaayoon na ak gileemam ci dinaar yu bari, waaye bi mu ko jaayee da koo jël séddale ko nit ñi, ndax moom xam ngeen ne ku tabe la, te tabe moom baax na ci bépp doomu aadama, waaye rawatina jigéen nga xam ne moom la ku nekk di dëgmal, rawatina jigéen bi nga xam ne mooy nekk ci kër yor ak njaboot, waaye tamit mooy nekk ci kër nit ñu ko fay fekk. Kon kooka bu nekkutum nay tabe rek te daal di neex a dëkkal. Waaye moom suñu yaay Aysa mi noonu la meloon. Tabe nag buñ ko waxee bokkut ak yàq. Tabe dafa am, yàq am, waaye suñu yaay Aysa moom ak boroom ak tab la woon, ndax gileemam googu buñ ko jaay ci dinaar yu bari da ko jël daal koy séddale ñi nga xam ne ñoom ñoo ko aajowoo. Kon loolu rek day daal tegtale na kon nit ki warut nay ci alalam, waaye tamit warut a nekk koo xam ne nii day bank loxoom rek mbaa muy tàllal loxoom te du joxe benn yoon. Waaye sunu yaay Aysa moom nekkutoon nit kooku. Waaye nag sunu yaay Aïcha nekkoon na koo xamee ne daa nekkoon ak yonent bi ci nekkin wu rafet macha allah, ba nga xamee ne amoon na tansiir bu mu defoon ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit nekkoon ak ñi nga xamee ne ñoom la ko Yàlla boole loon, mu nekkoon ak moom ci biir kër ga, nekkoon ak ñoom tamit ci nekkin wu rafet.
Seen nekkin wu rafet woowu nga xamee ne ñoom soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon nañ ko sa kër ga, ba taxoon na lu bari dañ koo mënoon daan ko waxtaanee, waaye tamit daan ko tënk, daan si àndandoo ñoom ñëpp daan ko def. Ndax ñi ngi nettali ne am na benn bis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jaar yenn saa yi sa Mariyatu Xibtiya. Bi loolu amee nag, ndekete soxna yi ñoom loolu dalee na xawoon a tuute, ba nu xawoon see xawoon a mer tuuti. Ndax xam ngeen ne neewoon naa leen ne ñoom ay mbindeef rek lan comme ñun, waaye nag ñoom moom fi nu gënee mooy lépp loo xam ne nii def nañ ko muy nuru njuumte, suñ leen ko waxee rek dañ daal di dëpp. Loolu nag moom képp kuy jigéen war nga see am taxawaay, ndax juum mënta ñàkk, waaye nag soo juumee ban xamal na la danga juum, nga daal di teel a wàññeeku, loolu da ciy am solo. Bi nga xamee ne yonente bi daan na jaar ci Maria, ñoom tamit loolu daal leen di naqari woon, ñu daal di complot ñoom soxna yi. Xam ngeen ne complot boobu lan moo ko waraloon? Mooy juboo gi nga xamee ne juboo woon nan, waaye tamit bennoo gi nga xamee ne ñoom soxna yi bennoo woon nan, moo tax ñu mënoon loolu. Ñoom ñëpp rek ñu daal di complot yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax niñ ko complot mooy yonente bi, xam ngeen ne moom dafa mës a bëgg lu neex sallallahu alayhi wa sallam, xeet gu neex rek la mës a bëgg. Ba tax na xet gu neex rek la daan xeeñ moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp nag ñu daal koy complot, kum ñëw si yow rek nga ne ko yow de li ngay xeeñ neexut, kum ñëw si yow rek nga wax ko loolu. Yonente bi daal di jaaxle, ndekete ñu booba ñoom soxna yi ñoom ñoo complot woon loolu yonente bi ngir lim daan jaar fee. Te loolu nag soxna yi xam ngeen li ko maye mooy ànd gi nga xamee ne àndoon nañ nekk benn te daawunu warante. Ndax am na si bu fekkoon ne ñoom liñ wax kenn ku nekk dëggloo ko, jëfewoo ko rek, war da si daal di am. Waaye ñoom dañoo dëggaloon li ñuy wax, li ñuy wax moom la ñuy jëfee, moo tax daawunu warante. Bi nu àndee nag seen ànd booba defuñ ko mu nekk ànd boo xam ne ci kaw rek la, waaye dañoo àndoon seen lépp doon benn. Kon loolu rek ab leçon la. Képp koo xamee ne yaa ngi nekk ci kër, nekk faak say nawle, waaye tamit nekk faak ñoo xam ne yéen a bokk lu ngeen di wut muy lu baax, te yéen a bokk lu leen fi indi, da ngeen daal di xam nag loola. Su ko defee nag la leen tax a jóg rek ngeen def ko. Loolu rek lii dong rek mooy li nga xamee ne moom la ñu soxna yu baax yooyu rawee. Ñoom seen lépp daa mosoon a doon benn. Te it liñ daan wax ay volonté di ci am, ndax biñ complot yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ñoo mànkoo ci benn baat bi. Ku yonente bi dem ci yow rek nga wax ko loolu, yonente bi daal di jaaxle sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne sax dafa mujj sunu boroom daal di wàcce aaya. Léegi nag loolu nag ca lañ ko bàyyee. Mooy li ma waxoon nag, ñoom liñ nu gënee bari na, liñ nu gënee tamit wax dëgg bari na lool, ndax ñoom saa suñ masaana juum rek suñ leen waxee dañ daal di wàññeeku. Waaye nag ñun moom dañuy juum ba pare bañ a jàpp ne dañoo juum, waaye nag suñu waxee du nangoo dëpp. Loolu nag nekkul li nga xamee ne moom moo gën. Ñoom nag bi nga xamee ne def na loolu ba suñu borom wàccee aaya bi, ñoom ñëpp nag ñu daal di tuubaat, daal di déglu di suñu borom subhanahu wa taala, daal di melaat na nga xamee ne moom lañ waroon a mel. Waaye tamit bokk na ci li nga xamee ne day wane seenu benn, ndax ñoom nekkoon nan daan ànd ànd bu rafet, ñoom soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd boo xam ne macha Allah ay wor lalu ko. Loolu nag mu nekk loo xam ne nii ñun soxna yi loolu moo nu jafe, nekk ci kër gi, Ñu ñëpp bokk lu ñuy bëgg, bokk lu ñuy sàkku ba pare, waaye tamit suñuy xol xaw a wuute, suñuy xol xaw a am num sutante. Ñoom Yàlla dogal na loolu dalu leen. Kon lii day tegtale na ñoom seen lépp benn la woon. Bi nga xamee ne ñoom seen anin woowu, seen nekkin woowu rafet na lool, ba tax na sunu yaay Sawda mi nga xamee ne moom tamit ci soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doonoon, moom jëloon na ak ayam joxoon ko sunu yaay Aïcha. Mbokk yi, loolu mu nekk loo xam ne lu jafe la, te it lu jara bàyyi xel la en tant que jigéen, sa moroomu jigéen, rawatina nga nekk mag. Ndax xam ngeen ne nee naa la Aïcha mii moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël si ndaw, waaye ñi ci des ñépp ay mag lan, ñoom ñépp si mag la leen takk. Waaye bi mu ñëwee moom Aïcha di ndaw, dem na ba nga xamee ne sunu yaay Sawda da ko mayoon ak ayam. Loolu nag yombut, yombut mbokk yi. Sa moroomu jigéen, rawatina nekk koo xam ne macha Allah xale la, ñu indil la ko mu nekk tout tànk, macha Allah, nga di mag, nga daal koy bàyyee nag sag ay. Loola war nañ see jàngatee lu bari, te xam ne kat ñoom fanu tegoon wujje, wute na lool ak ñun ñi fan ko teg. Fanu tegoon wujje ñoom ak am différence lool ak ñun fiñ ko teg. Xoolal gi mbaax, xoolal kii yaatu, xoolu dara lu ñaaw, buggu dara, xam ne lépp ñoo ànd bokk luñ bëgg, waaye mu daal koy jël may ko ko. Waaye ay bu doon ñun, yaakaar naa loolu dina xaw a jafe lool. Gone fekk si la nga daal di jël sag ay jox ko ko, te nga nekk mag ña, te nga nekk mag, loolu yaakaar naa yombut. Waaye nag royukaay ngi nii, leçon ngi nii, nañ ci jàngatee, ndax ñoom kat ay doomu aadama rek lan comme ñun, ñoom kat ay jigéen rek lan comme ñun. Waaye nag li leen may li nu am lépp mooy seenug njàmbaar, seenug farlu, waaye tamit seen xol bu laab. Ndax xam ngeen ne laabu xol gi moom feeñ na ci ñoom, ci seen bépp jëf. Moo tax kon lii war nañ see jàngee lu bari, te xam ne wax dëgg lii leçon bu rëy la. Ñu xam ne wujje taxut a nekk ay noon, waaye wujje tamit taxut nga daal di nag bëgg a jël rek sa arme, yaakaar ne danga nekk ci guerre war a xeex. Déedéet, demeewul noonu. Te xoolal ñii seen dënn yi yaatu yi, seen ubbeeku gi nu ubbeeku woon, waaye tamit seen nekkin wu rafet woowu. Ndax ñun warunoo jéem a xar suñ tànk tubéy, jéem a xool ci ñoom, jéem leen a roy? Axa kay, lu war a mën a nekk la, ndax lii kat li ko maye mooy yaatu kin yaatu woon dënn rek moom moo leen ko may. Seen yaatu dënn, seen bëgg lu baax moo leen may lii. Kon lii képp kuy jigéen war nga see jàngaat bu baax a baax, te xam ne ñoom de defuñ woon wujj muy wujju, waaye liñ doon def wujj mooy wujju defante lu baax, yéenente jàmm, yéenente yiw, bëggante, soppante. Kon kat ñoom jàngal nañu de, wàcc nañ fi leçon bu am solo, ñun ñoo ci des. Xanaa kay ñu bañ a jël suñuy bët gëmmu rekk di jaar féetal, bëgg a jaar seen yoonu bopp. Waaye buñ jaaree fii royukaay yi jaar, fii saalixaat yi jaar, ñi nga xam ne ay royukaay la ñu mat sëkk, bu boobaa duñ am dara lu nu metti. Yaakaar naa kii def lii, wax dëgg, buñ xooloo ci moom, duñ mas a jël mukk benn yoon di jël suñuy tànk di dox, di dem, di defi loo xam ne naka sudul noonu la, loo xam ne dañ ci mën a jëlee bàkkaar, naan dañuy dem di liggéey suñuy wujju, mbaa dañuy dem di yàqal suñuy wujju, mbaa dañuy dem di génne fexe defi pexe ba suñuy wujju abal ñu. Kon yaakaar naa Suñ xooloon fii, loolu lépp du am. Kon dina jaadu, dina yell ñuy xool fii ñiy tegoon seen tànk, ñu daal fi jéem a nag tegaat suñu tànk bu baax a baax, ndax loolu mooy li nga xamee ne moom moo ñuy jariñ. Kon képp kuy jigéen rek, loolu war nañ koo bàyyi xel. Bi nga xamee ne sunu yaay Aïcha moom tamit, ndeysaan, mu nekk ak yonente bi, waaye tamit ñoom nekk kooku mu nekk ak yonente bi tamit, wax dëgg ñoom ñëpp rek mel na ne ñoom ñëpp benn lan, ndax seen nekkin wu rafet. Waaye tamit bokk na ci seen rafetuk àndin ak seen nekkin wu rafet, macha Allah. Ñoom bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba feebar dikkal ko, feebar gaar ko, nga xamee ne feebar boobu sax ci la jógee génn àdduna, moom ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax, dajale soxna yi, waxtaan ak ñoom, na leen dama bëggoon ma féete néeg Aïcha. Ñoom tamit, macha Allah, seen yaatu dënn, waaye tamit seen def lépp muy benn. Nga xamee ne neewoon naa leen ne wujjewunu ak noonoo, wujjewunu lu baax, wujjewunu lu dul lu baax, waaye wujjewunu ak bañante. Moo tax bi leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woowee fekk mu feebar, ne leen dama bëggoon a féete ci néeg sunu yaay Aïcha. Ñoom ñëpp nag dañ ko ko nangul ci nangun wu rafet, macha Allah, amul benn déng-déngi xol. Mbokk yi, leçon ngi nii buñ war a jàngatee, leçon ngi nii buñ war a jël. Xoolal ki nga xam ne moo gën a nekk gone ci soxna yi, bi nga xamee ne ngën gi mbindéef feebar na, ñoom dañ koo may mu féete néeg sunu yaay Aïcha. Allahu akbar. Kon ñu gis ne lii ñoom ñun liñ daan dund ak wuuteeg lool ñun li ñuy dund, waaye ñoom liñ daan yëg ak wuuteeg lool ñun li ñuy yëg. Kon mu mel ni ne fa xol ya daan xool, fa xel ya daan jortu, fa xel ya daan xool, ñun de dañ faa xoolatut, waaye tamit ñoom lan yëgoon ñun dañ koy yëgut. Moo tax ñu am suñu jafe-jafe yi ñu am, moo xam ci kër yi la, wujjante bi, gis nga ni nga xamee ne dañ koo ñaawal, waaye ñoom xoolal fi ñu tegoon seen tànk. Nga xamee ne tamit yonente bi foofu tamit wane na fi rôle bu am solo, ndax moom tamit def na li nga xamee ne mooy li gën, ndax xam na ne ñoom ñëpp dañoo am ci moom àq, daa am kenn ku nekk digganteem ak moom àq ju warloog yow, waaye moo tax dafa leen a woo waxtaan ak ñoom ba nu may ko ko. Kon mu ñu gis ne lu nekk mën naa xew ci kër, lu nekk mën naa am ci kër, waaye nag ci kaw ñu waxtaan ba déggoo, ndax loolu ci la lépp xaj. Ngën gi mbindéef jàngal na foofu message bu am solo, ndax kat yow boroom kër gi bul wax ne maa moom kër gi rek, maa moom soxna yi, waaye nag fu ma neex laay dem. Waaye nag moom teewut, gisoo dafa jàngale, dafa jàngale, macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Jàngal na nu kat ne kenn ku nekk daa am àq ci yow, waaye àq jooja man ngeen koo waxtaanee ba déggoo ci, man ngeen see déggoo, su ko defee ngeen dund ko noo xamee ne kenn du ci yoreel sa moroom àq. Waaye ñoom soxna yi tamit, macha Allah, kenn du ñoom, kenn demul ñu des, ñoom ñëpp macha Allah ay royukaay leen, ay jàngalekat yu mat jàngalekat, macha Allah. Yaakaar naa suñ xooloon ci ñii de, coow lu bari di am ci kër yi day daal di jeex. Suñ royoon ci ñii de, coow lu bari day daal di jeex. Kon de doo dégg benn yoon ay wujju ñu ngay sa tribunal ba ñu leen di àtte, waaye ay wujju ñu sa police ba ñu leen di àtte. Loola day daal di jeex ci sunu réew mi. Kon ñoom bi ñu defee noonu, ñoom tamit jàngale leen leen loola mooy li nga xamee ne diisoo nañ ci, waaye dañ koo nangu nag, nangu goo xam ne defuñ ko nangu ñàkk pexe, ndax yenn saa yi nit dina wax waaw joo xam ne waaw ñàkk pexe la, Waaye nit dina wax waaw joo xam ne gëmun ko. Kon ñoom dañoo daal di nangu loolu ci xol bu tàlli. Kon nag ñu bàyyi ko xel mbokk yi, bàyyi xel loolu te xamee ne wujje du dara lu may loo xam ne suñu boroom rek moom moo ko dogal, ñu rafet ci te xam ne moom mooy li gën, ndax suñu boroom defut kenn loo xam ne ni lu koy gaañ lay doon. Buñ ko def mu nekk loo xam ne nii bu ne da ngay wujje rek nga yaakaar ne danga war a yor sa arme rek taxaw di boom. Déedéet, demeewul noonu. Nan xool sang yi nga xam ne, soxna yi nga xam ne ay royuwaay lan, ñu jéem a roy seeni tànk. Bi nga xamee ne yonent bi tamit foofu tamit war nañ see jàngee ne kon jigéen war naa nekk koo xam ne, ndax suñu yaay Aïcha waxewoon nañ leen cofeel gi mu amoon si yonent bi ak tamit bëgg gi ak daan ko toppatoo, donte soxna yi ñoom ñëpp macha allah nu leen meloon si moom. Waaye tamit moom tamit gis ngeen am xelam daal di dal, ndax bari waa na góor goo xam ne sax dina feebar lool, waaye du sawar a nekk këram, baa du nangoo tëdd sax këram, ngir bu fekkee ne bu sonnee baa mu feebar ñëw tëdd ci yow, yaa ngi wax loo xam ne yaa ngi koy seene, baa nga wax ko loo xam ne sax day yokk feebar ba, bu boobaa tamit loola nekkul la gën. Waaye nag suñu yaay Aïcha mi, yonent bi foofu la nekk ci néegam ba suñu borom subhanahu wa taala ñëw ak dogalam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn àdduna. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, yonent bi ñu ngi ko denc ci néeg suñu yaay Aïcha. Kon loolu ndam la, loolu yaakaar naa liggéeyam bu rëy bi mu daan def lépp feeñ na, ndax ci néegam la génnee àdduna, waaye tamit ba fii may waxee yow ci néegam lañ ko denc. Kon fi ñu denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy néeg suñu yaay Aïcha. Te nag ay wujjam waxuñ ci dara, ay wujjam tamit lépp rek diisoo woon nañ ci, ndax bi mu feebaree nekk ci néeg bi ñoom ñëpp rek ñoo ko mànkoo woon mu nekk ak moom ba ni mu génnee àdduna, ñu daat ko fay denc. Kon loolu lépp rek day daal di wane macha allah fay gi nga xamee ne sunu borom subhanahu wa taala fay na ko sunu yaay Aïcha, waaye tamit defal ko ndam lu rëy loolu, ndax lu mel ni Seydina Muhammad di sang-sang yi, di ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, gaañoo ci néegam bu sell boobu, waaye tamit ñu denc ko foofu. Loolu ndam la, loolu macha allah, loolu tamit wax dëgg dara gënu koo féete kaw. Kon loolu li ko mayoon rek mooy nekk na wu rafet wi, waaye tamit ni mu yaatoo woon dënn, waaye tamit ni nga xamee ne macha allah ak dundam lépp luñ ci mën a wax lu nekk rek ak nu mën di toll lépp rek day daal di dellu sa mbaax ga, day daal di dellu tamit sa nekkinam wu rafet wa. Kon royukaay ngi nii woo xam ne buñ ko jëlee macha allah dinañ am dëgg-dëgg royukaay, rawatina ñoom soxna yi nii nu àndee woon nekk benn. Kon li ñu daal di wax rek mooy sunu yaay Aïcha wax dëgg nit la woon comme ñun, waaye nag li ko mayoon di mooy da koo liggéey. Kon buñ jàpp ne soxna si yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na rek ñu ne ah moom kat li mu am da ko war a am, ndax ku yonente bi yor Aboubacar di sa waajur nii nga war a mel. Dëgg la, sunu boroom def na ko muy tànneef, waaye nag lii mu am moom moo ko liggéey. Kon nag bu mu tax ñun tamit ñu yokkat daan ne kat ah ñu baax ñii ñuy tudd ñoom noonu rek lañ waroon a mel, waaye ñun nag ñun ana nan lañ war a mel? Mooy roy seeni tànk, jaar seeni tànk, topp leen fan awoon ñu jéem faa aw, ndax yaakaar naa li sunu boroom subhanahu wa taala daan maye ba tey mi ngi koy maye, waaye ndax gis na loxo yi ko tàllal di ko ñaan. Loolu mooy wax ji. Kon ñoom liñ amoon ñu ko liggéey, kon nag kon ñun ñii tamit nañ jéem a roy seeni tànk. Kon xam naa dañuy xamal ne suñu waxtu dëgmal na, moo tax xam naa fii la ñuy wàccee suñuy kàddu rek ci suñu yaay Aïcha mi fii nu yemoon ci moom, ndax nee woon naa leen ne waxtaanee ko Xajut ci minute, waxtaanee ko xajut ci waxtu, waaye nag li duuf ci nag wi xajut ci cin li. Xam naa fii la ñuy yamale suñu kàddu, di sant ñëpp rek, di jaajëfal ñëpp, rawatina ñi nga xamee ne ñoo ñuy topp ci télé bi, waaye tamit ñi nga xamee ne ñu ngi ñuy topp ci internet bi, bàyyiwuñ kenn. Di jaajëfal suñu cameraman bi nga xam ne macha Allah ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def, di soxna Xadi Njaay, di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaayam. Di leen jox dig daje incha Allah ba beneen yoon, su ko defee ñu àndaat ak beneen soxna incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.